Binta, sa teewaay lan moo ko waral nga ànd ak xale bu jongama bi, macha Allah?
Voilà, tey sama teewaay lu dul ñëw fekk ci sama grande sœur, sama xarit, muy kan Asia Collection. Déggal loolu, gis nga. Mu ñëw ubbi boutique, ñu ñëw rek nar koo féete ak moom.
Mais lan moo tax yéen ñëpp ngeen bëgg a focus ci boutique yi alors que am na yeneen projet yoo xamante ni war ngeen ko mën a def?
Mais ku nekk ak sa métier. Voilà, ñun loolu lañ gis, loolu lañ bëgg, loolu mooy suñu métier. Voilà, loolu kese moo tax.
Seen boutique yi, yéen kan moo koy financé? Parce que ay xale ngeen mais yoroo leen dara, bi ngeen débuté yàggul, te xam naa ni ñàkkul ni yow bokk ministère yi bokk nañ ci ñi lay financé wala footballeur yi.
Non, man kenn financé wu ma. Te Asia tamit yaakaar naa kenn financé wu la. Ñu ñooy financé suñu bopp, ñu ñooy liggéeyal suñu bopp. Mais noonu.
Mais pourquoi le choix ngeen ubbi boutique bi? Lan moo tax da ngeen a nekk ci business boo xamante ni xale yi dañoo bëgg li ngeen di sol, moo tax ngeen ni li may sol naa xëy suba ma jaay ko?
Non, day am fooy toll foo xam ne que tu fallait que nga ubbi boutique pour say clientes yëpp di la ñëw foofu di la fa fekk. Parce que message yi day bëri tellement, appel yi day bëri tellement. Loolu moo tax doo mën a gérer lépp. Donc tu préfères ubbi sa boutique, ah, ut sa secrétaire bu la fa nekkal, c'est fini.
Kon da nga am secrétaire?
Non, Asia moo am secrétaire, man maa nekk sama secrétaire.
Yaa nekk sa secrétaire.
Waaw.
Sa diggante ak Fallou, sénégalais yi ñu ngi ruumandaat lu baree bari fan yi, nee nañ yow ak Fallou yéen a bokk benn kër bu ngeen dëkk. Est-ce que tamit loolu xale nga bàyyi sa kër papa, bàyyi sa kër yaay, Fallou hébergé la?
Yow bi nga ñëwee sama kër di ma defee interview, fan nga ma fekk?
Sa biir kër yaay laa la fekk, sa yaay toog toggal ma ceebu jën bu weex tàll bu neex.
Donc fan laa dëkk kon?
Sa kër yaay nga nekk de.
D'accord, kon loolu mooy rek tontu nga wax, yaa wax. Tontu nga sa bopp.
Mais gars yi nee nañ da ngay dem fanaan.
Damay fanaani.
Waaw.
Bàyyi leen sama rakk ji, yéen am ngeen fit de.
Ah bon.
Kii daa xam loolu. Eh, kii xamul loolu de, kii liggéey la xam, wàcc ñibbi këram. Xale la, bàyyi leen li ngeen di ko waxal. Kii ak Fallou fu ñu dëkk?
Yow kii Asia lañu laaj.
Man duma fanaan kër góor.
Kon li ñuy xale yi di wax dañuy yàq sa der rek.
Non, ñoom lu ñu wax je m'en fous.
Am naa si ay preuve de.
Sama yoon nekku si.
Mbay nee na am na ci ay preuve.
Génneel preuve yi. Yow Mbaye, yow nii nga mel, génneel preuve yi, maa lay xaar.
Kon daal amoo maanaam li xale yi di wax naan da nga fay dem di fanaan yi, mosoo fanaan kër Fallou.
Non, mais question bête yooyu noonu lañ koy xalaatee.
Est-ce que yaa ko def tamit? Yaa doy waar.
Lépp mën na ne. Lépp mën na ne.
Mais yaa ngi waaj màggal geeg gàmmu gi.
Waa, incha Allah ñu ngi koy waajal.
Balaa màggal gi damay dégg si ñoom nee nañ ñoom togguñu fenn. Kenn kiiwu leen, TikTok rek la ñu yem. Mais dañuy bëgg, xam nga, bëgg kii, xam nga, si yëg succès te teguñu fenn quoi. Am na site yoo xamante ne sax soo leen ne TikTokeur laa jël, ñu ciy foto la. Waaw, xanaa yërëm leen rek ak moo tax ñu leen di dëpp caméra.
Lan moo tax yéen tiktokers yi ngeen yëg seen bopp?
Ah, ñun dañoo yëg suñu bopp.
Waaw, wala nga ne ko mënumaa defal yow interview.
Parfois. Waaw, mais loolu du dara, c'est que parfois doo am jot pour di def ay interview.
Lan ngeen di def? Def leen dara. Yéen ak woykat yi yem yi ndaw yi yéen yem. Woykat yi ndaw yi soo leen wooyee ñu ne je suis en répétition te ñu ngi si xale yi jigéen ñi. Expliqué leen.
Wooy Mbay, Mbay, man damay liggéey sama liggéey, damay liggéey, yaa ma gën a xam, man damay liggéey.
Diggante mook Fallou, il faut que mu leeral nit ñi.
Non, nee nañ Fallou du koy jël, loolu moom c'est officiel, mook Fallou dañuy doxaanante, loolu leer na.
Dégg nga?
Sa diggante ak Fallou c'est officiel, da ngeen di yéen ñaar da ngeen di génn, mi ngi lay jël lu neex.
Kala Fallou? Fallou sama frère la. Sama frère la, sama confi la, sama lépp la. Non, relation mu suñu diggante.
Mais Abou, yàgg nañ dégg loolu noonu de, sama frère la, sama frère la. Dañuy yeewoo rek gis ne Fallou takk na.
Waaw, loolu Bébé Binta, loolu tamit est-ce que loolu du doon, est-ce que doo nax sénégalais yeeg sénégalaises yi?
Marichou ak Billy defoon nañ ko fi de.
Ak kan? Ak kan? Ak kan ñoo fi defaat? Bëri na. Waa kenn xaar leen ba sama bos ñëw rek. Waaw.
Dañ koy gis moom la plupart da lay ay statut, maanaam sa image rek lay dundee.
Mais dañuy tourner suñu tournage, bu ñu tourner dañ koy dugal di buñ ko dugalulee lañ koy dee, dañ koy bàyyi ci biir téléphone yi.
Waaw, yow moom sa image seul lay jël, sa photo, statut ko bind ci lu ko neex.
Bind ci lu ko neex, yow yaa ko gis.
Si.
Yaa ci teg sa bët. Après nga wan ma ko. Après nga wan ma ko.
Merci beaucoup.
Merci.
Oui.
Waaw.
Wax leen gaaw.
Allo Fallou. Fallou.
Fallou, sama xarit Fallou. Non, maa ngi toog waaye ñu ngi en direct. Sa jabar lañ taxawal nii, ñu ngay waaj a takk di ko nëbbu.
Bébé Binta.
Bébé Binta, Fallou tamit yow sérieux woo quoi.
Oui, ba
Am nga nobanteeg xale bi ba pare lekk.
Fallou nee na mariage bi lundi la.
Lundi.
Waaw. Lundi ban heure? Ban heure? Takk jàkk ngay def wala da ngay def mariage?
Fallou, yaa ngi en direct lay dégg.
Yoro. Waaw, kon baax na, defal takku jàkka.
Bàyyi leen ba boobu.
Bébé Binta, da nga koy dëggal wala?
Ah, je sais pas.
Ah.
Waaw, waxal Waxal rek.
Soupçon. Waaw, non, grave, léegi bàyyi ñu jël PC rek, c'est bon. PC ngeen kii.
Yaa waral lii, yaa waral Asia Collection. Macha Allah, yaa ko jur. Tey nga ñaanal ko ne day teel a yeewu, dina fomp, dina defar, wax ci moom lu baax ne fi ko yem loo foofu la yem. Tey bitigam bi nga ñëw fekk si ko fi, defaru ba rafet, ñaanal ko Yàlla. Ñaan gi day dal, bal ba tàkk na. Asia 15 boutique rek, 15. Nee naa ko bal ba tàkk na, bal ba tàkk na. Yaa liggéey lii te affaire bi day ci la bu sareeri baay doy dem bala xaaraani bañ di ko ba yaay Asia ngi ñëw ci man, yaay Asia ngi ñëw, taxawagul, day dem. Macha Allah, sama yaay ji day dem. Sa doom ji yaa ko jaay, sa doom ji yaa liggéey lii, faaw mu añ. Bu yaay liggéeyee faaw doom añ. Sa yaay nee na dangay añ de, sa yaay nee na dangay añ ba desal, ba desal ñamu mbaam. Yaa moo ko liggéey waaye di ko jëfe.
Man lañ ñëwal bu leen.
Ay 17 heures, mais démb nag laa.
Welcome to Asia Collection. Suñu présentation mel ni ñu ko répété.
Waaw, allo.
Damaa bëgg nag, damaa bëgg après bu ñuy. Ndax dañu guddee may ak toog. Léegi moo ci baaba moo ci bi nga borom.